Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ousmane Sonko tey jii journal yi dañoo, ñoom nag ñoo joxe seenu date, ñoo joxe waat tey, nee nañ tey dinañ publier liste ministre yi. Ñoom it journal yi ñoo ci teg ni li waral liggéey bi yéex yépp mooy Ousmane daa nekk ci maanaam saytu daal ak jéem a xool ak lëñ bët ki ñuy fal kan la, loolu yi mooy yéexal liggéey bi. Waaye Assane daal journal yi tey ji nee nañ dinañ publier liste bi tey, ñi war a doon candidat.
Daal saa journal yooyu jar jërutoon sax ñu koy bind.
Ah, ñi war a doon ministre.
Jërutoon sax ñu koy bind. Waaw, mën nañoo bàyyi noonu rek seetaan. Ginnaaw ñoom sax moom ñoo waxoon ni dinañ publier affaire yi, publier guñ ko, nañ toog xaar leen rek.
Ñen la? Non.
Jëruñ ñaan tay ak suba ak ginnaaw suba.
Maa ngi nuyu Kader.
Nañ leen bàyyi noonu.
Waxuñu loolu Assane. Bàyyil tappale, néewuñu dinañ ko publier jour bi. Ousmane Sonko dana.
Man damaa wax suur.
Ci heure yi, ci waxtu, maanaam ci bis yi.
Waaw, man damaa wax suur.
Yow loo wax? Yow yaa ni woon
dama ni ñoom ñaa ne dañ ko publier, dinañ ko publier.
Waaw.
Waaw, léegi kenn xaar buñ publier ko rek.
Ah.
Waaw, buñ ko publier ñun ñu xam ñiñ tànn, bu ko defee ñu mën a toog fii.
Waaw, léegi moo tax man la journal bi lii la wax tey, nee na li waral mu yeex mooy saytu gi moo
Xamul lu waral mu yeex moom journal bi.
Saytu gi moo yeex.
Non, xamu ko dara, leeru ko ci. Waaw, dafa jàpp rek wax bind.
Journaliste am na ñuy source.
Waaye ban surtout loolu kay leeru lu mu waral mu yeex, dañuy saytu, dafa xam ñan ñooy saytu.
Yow bu doon da ngay jël di sànni di tàbbal ak kii jël di xool.
Amul kenn koo xam ne da ngay def dara te saytu woo ko, loolu du information. Dafa war na wax ni dañoo war na dugal diw, diw woo nañ ko barki démb, dalal na diw, dalal na diw, dalal na diw, diglu na diw, diglu na diw. Waaye dañuy saytu moo tax mu yeex. Saytu bu saytuwul lan la ñuy def?
Waa tegal Waa tegal ba village.
loolu du information. Waaw, loolu du information. Journaliste yi dañoo war a dem jàngiwaat journaliste.
Waa taxawal Assane, xam nga saytu ñaar la.
Non.
Mooy nit ki ñëw, xaaral, nit ki ngay fal ministre, nga ñëw mu jox la CV wala nga xam ko sax soxlawul lool, nga xam jikkoom ak qualité am fal ko. Bokkul ak nag nit ki ngay xool ay kiyam di enquête di defi mbir.
Loolu enquête amu ci. Journaliste yi dama ni dañoo war a na wax ni président Ousmane Sonko de démb ma nga woon sa hôtel ba, dalal na diw, dalal na diw, dalal na diw, dalal na diw, waxtaan nañ ak ñoom. Loolu mooy information. Waaye li tax mu yeex da leen di saytu, day saytu, bu saytu nu muy def.
Loolu waa tegal ba village bi.
Non, damaa mere journal bi trop son bu.
Waaw, loolu du information. Waaw, boo mere dooy bañ nga dajji lii nga jël ko di uuf sa kanam.
Journal bi laa mere, waaye danoon saytu moo tax mu yeex. Loolu danoon saytu moo tax mu yeex.
Loolu loo koy mere?
Loolu du information. Joxe hélas.
Pourtant ñoom yàgg nañ laa jox xabaar de. Yàgg nañ laa jox xabaar de.
De xibaar dañ may jox.
Non, yow yaa yàkkamte affaire yi, mais liñ la jox ay xabaar
la. Ma ne man kay fi mu ne nii yàkkamte ma naa, waaye fi mu ne sama yoon nekkutu si. Heure bu ñëwee baax na, ma xool li ma siy dingat wala li ma siy encouragé.
Dingat?
Ah waaw.
Maanaam dañuy fal nit rek nga dingat, doo ko bàyyi sax mu liggéey.
Bu ñëwee man ñi ñu fal.
Waaw.
Ñi ma si Déedéet, dama di dama bu Dañuy fal rek ma ni fal bi kii ànduma ci.
Mais bala ngaa dingat da ngay bàyyi mu liggéey. Dañuy fal rek nga dingat.
Bu liggéeyee nag, bu liggéeyee lu ma convaincre dinaa taxaw ni ànduma ci woon de, waaye lii muy def de normal na.
Ma yaakaar da nga ko war a bàyyi ba mu doxal.
Déedéet, dafa am ñoo xam ne waruñu leen a fal ci gouvernement bii.
Ah oui.
Waaw, wala bu munta ñàkk ñu def leen ay conseil, ñu conseil leen, te seeni conseil sax buñ si bàyyi xel
Yow fa nga ko yóbbu gën a garaaw de conseil, muy conseil président.
Xam nga loolu sax moo tane.
D'accord. Alaaji, journal yi ñu joxati lii tey, ma sukkandiku ci ñoom. Ndax comme na damay bañ la daloon waajoon ca Sen TV dal xëy rek di wax ne waaw kii ndaw si ni ko li ngay wax ni foo ko jëlee, ndax ñoom ñoo la ko wax wala da nga koo liir, mu ni ci internet bi, mu ni ko loolu wóorut, bul for dara ci internet bi ni lii waa présidence ñoo ko wax. Tey nag journal yi neen dinañ publier liste bi te Ousmane Sonko li yeexal mbiri mooy caytu gi.
Waaw, c'est que munul gaaw quoi. Xam nga yëf yi moom dafa am foo xamante ni bi fa nga war a jëm. Espoir bu rëy. Boo xamee li pesé ci yaakaar gi nekk ci mbir mi, da nga naan sax mën nga leen a may
Temps.
temps ngir ñu jël ñi nga xam ni ñooy homme qu'il faut, place qu'il faut. Waaw. Léegi nag ci biir temps boobu ñu maye, li ci neex mooy fan yi moom da ngay dégg Sénégal fi ngay gisee ñi nga xam ni ku la gën a ñeme Yàlla nga ne kii la. Waaw. Fan yi moom da ngay dégg nit ku ne di wax, ñi ngi créer histoire bu ne. Ndeysaan, xam naa gars yi dinañ toog ca palais ba ba ci ak ay ree jàpp leen quoi.
Dëgg la.
Parce que manipuler, xam nga gars yi dafa am benn mbir moo xamante ni boo ci nekkee nit ki di ko ko def, di ko ko def ba nit ki falu, xamal ni loolu doxul nag boo yeewoo. Yaa ngi topp di manipuler, di diaboliser nit ki, di ko sosal, di ko waxal, di ko waxal ba nit ki falu, loolu mooy gëmuñu la.
Waaw, digluwu la. Wax nga dëgg de.
Parce que yow bu fekkoon ne dañ lay déglu wala ñu gëm la, waa ji du falu.
Déedéet.
Waa ji waxuma la sax mu falu, mais dafa joxoñ nit ne na falu, nit ki fal, gaa yi fal ko.
Kon kooku digluwu la.
Kooku déglu na la, yow dégluwu la. C'est que nag man par exemple damay toog ba jàgg ma ne réew mi nag am na ñoo xam ne xaw ma dañoo dof, xaw ma, parce que yow di wax te kenn déggu la. Moom laa dégg démb rek benn vidéo Moussa Diakhaté, ay ree daf maa jàpp quoi, naan ba Jomaay nag bés bu dof dofloo ba woo ma, bu mu ma woo. Ma ne waaw, Moussa Diakhaté boobu.
Ah. Ku wax loolu? Non, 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 Alaaji da nga ko waxal Tafa.
Billaay. Ma ne waaw, Moussa Diakhaté moom bu tëddoon ba xaaju guddi ñu ne ko yow dinañ la woo, dana ko gëm.
Bu dof dofloo ba woo.
Ah waaw. Naan pour mu woo, xam naa Moustapha Diakhaté lan la mën a lijjanti. Yow li fi la jël ci réew mi say xalaata.
Waaw.
Nga naan ko yow de bu la bés bu la jafaay wooyee bu yeboo ñu gàddaay.
Waa réew mi koy bàyyee réew.
Waaw, dañuy génn dëkk bi parce que xam ni Dootul soxla sax muy gouverner kenn.
ñoom ñaar lañ fi bàyyi. Ñoom ñaar lañ fi bàyyi.
Moustapha kan moo koy wax?
Bis bu ko président woon moom ñoom ñaar lañ fi bàyyi.
Moom kii moom fan kii la ne. Léegi ñi nga xamante ne bi sooy moo tax ma dama lay wax ne la ñi nga xamante ne bi ñoom
même pas yi nekk même pas yi nekk TFM dégg naa leen ñu wax lool.
Waaw, xamuñ ñi, yëguñu, dégluwuñ leen.
Waaw.
Maanaam dafa Sénégal dañoo jekki-jekki ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi dëggantaan Sénégal ñor leen, xoolal dajale génn clic ne leen ñukk déggatuñ seeni wax. Ñooñu nag ca la nguur gi doon financé nag pour ñuy wax. Ñooñu nekk fi naan waaw ku kii san kii bu leen génn seen kii, xam nga di wax lu ne te fekk ne yooyu doxatul.
Ci
Ba gaa yi falu. Léegi yow nga war a xam ni nag yow kon yow lii ngay def mënatu la dox. Léegi nag ñii di former nguur, di former gouvernement, di jël temps di defar liñ la waxoon dara dañagu ci parce que duggaguñ ci weer yi. Parce que bis yi lañ la wax. Yaa ngi dégg heure yi wala bis yi.
Waaw, waxuñu la dara de.
Loolu lañ la waxoon. Léegi yow nga tàmbali naan ña ngay xeex, ña ngay xuloo, kii nee na kii lii, kii nee na kee lee, kii nee na man bëgguma poste bi, kii gars yi affaire bi tàng na de. Fi mu toll nii kii a bañ, Jomaay nee na dindil kii, kii nga fi roof bu ma ko duma ko nangu.
Waaw.
Ah.
Waaw, Sonko nee na ko kii lay falu.
Sonko nee na la damay bind liste dem présenter ko président bi. Président mooy valider xool. Yaa ngi dégg? Lan la fi lii dindil kii ak roofal kii. Niti Sonko yi nee nañ, Sonko nee na samay nit dañuy dugg, Jomaay na ko déedéet samay nit ay dugg. Maanaam finalement danga naan mais ñii ban monde lañ ne quoi.
Ah dëgg de.
Ah yow da ngaa toog di sos, di sos, di sos ba waa ji falu.
Après yow da nga naan
Mais vraiment nga xam ne sos baaxatut.
Après yow
war a changer stratégie ne lépp lu may waxati daa war a leer, naay wax dëgg.
Non, gars yi bu ñu waxee sax da nga naan est-ce que man ñii ñuy wax, man ñii laa gisoon.
Waaw.
Da nga naan est-ce que so président Diomaye mi ak Sonko mi laa gisoon.
L'autre jour mooy bi ma lay wax barki démb ne la mooy bi Ibou Fall di wax naan Diomaye léegi président la.
Waaw.
Ndax gis nga ko nuyuwul Sonko. Kii waaw nuyuwul Sonko. Ca ngoon nga mu fal ko premier ministre. Léegi yow looy ñëw ci nuyoo ba?
Waaw, vraiment. Vraiment.
Parce que lële moo gën a kawe nuyoo. Wala déedéet?
Waaw.
Jomaay ñaata nit la fa nuyu tafalu leen?
Wax dëgg Yàlla.
Ah, léegi kim nuyuwut ca ngoon nga fal na ko premier Mais dafa am benn mbir moo xam ne son bu baatin bu ci nekk bu extra no benn mbir bu ci nekk bu extraordinaire.
Ñi naan waaw.
Xam nga Ibou Fall dama ko jëkk a dégg mooy bi Sonko génnee. Moodu mi sax moo ma ko kii woon quoi, moo ma ko envoyé woon. Bi Sonko génnee ba kii mu naan ne dafa mel ni rek ba mu ànd ak président Diomaye, mu ne dafa mel ni rek papa ju ànd ak doomam ju nilaar.
Waaw, déggoon naa Si.
Xam nga loolu la waxoon. Mu ne papa ju ànd ak doomam ju nilaar indi ko. Mu ne loolu la mel.
Si.
Ñu teg ci même pas 2 semaines. Nga ñëw ne léegi kii wane na ni kilifa la, léegi nga nangul waa ji président bi mu doon.
Kilifteef.
Nilaar la woon.
Te yow yaa ne woon nilaar la barki démb, tey nga ñëw nangu ko ne posture président bokkul, boo ko solee, boo ko kiiwee, yëgoo ni yaa ngi weddi sa bopp, yaa ngi weddi sa bopp. Moom yëgul ni mi ngi weddi boppam. Non seulement yëgul ni mi ngi weddi boppam, mais damay wax ne man foofu Sonko da ko duma duma yu wóor. Xam nga yan duma la ko duma, maanaam bi ko Sonko jiitalee, bi Sonko ñëwee toog mu toog, Sonko wax, après Jomaay wax, nga xas foofu kii bii bi Jomaay demee tuddut Sonko. Léegi yow tagg nga ko, yow du question Jomaay nga bëgg wala kii, mais Sonko nga bañ.
Moo la déranger quoi.
Est-ce que comprendre nga? Maanaam yow da ngaa feeñ ci yëf yi, maanaam bëgg nga bu Sonko jege yëf yi. Bu ko jegewul rek léegi nangul nga waa ji, mais bu dee moo gis nga Sonko ci ombram rek wala mu yëkkati Sonko waxal ko dara, matut li mu doon.
D'accord.
Donc léegi bu boobaa ki nga bañ mooy Ousmane Sonko nga bañ.
Macha Allah.
Maanaam dañuy analyser te tegatuñ li ñuy def ci kii, mais finalement mbañeel moom mooy feeñ ci biir li ñuy wax. Da ngay gis ne yéene wuñu waa ji moom dara.
D'accord, mais ñu bàyyi xel nag kii pa bi nekk fële TFM, làmb ji borom sama nijaay wax na leen message bu am solo. Nee na nag nañuy bàyyi teinte vitre yi ak jëlal sama numéro te duñ leen woo. Nee nañ bàyyi loolu. Mooy pa Thier kii pa làmb ji.
Ah, moom kon daan na woote, ñoom daan woo.
Abdou Nee na bu mu def comme régime bi passé.
Ñan la ñoom moom koy def ñoo mu Waaw, régime bi passé.
teinte Vitre ak ba pare na la jëlal sama numéro, boo jëlee sa numéro doo leen woo. Nee na bu fekkee te nee na mag boo ko rombee ma ngi toog di la xaar di ngay dëppaat.
Waaw, loolu nag loolu moom xam nga tey jii as soñ xam nga tey.
Mais Alaaji, mag boo ko rombee di ko fa fekkaat.
Xam nga li mu wax noonu.
Waaw.
Xam nga li mu wax noonu moo tardé réew mi.
Waaw.
Mi ngi liggéey, ñi ngi koy fay, na doy loolu li muy am.
Mais jël numéro, jëlal sama numéro te doo woo te ku la woo du la jot.
Loolu yëpp amul njariñ parce que dafa nekk ci yeneen yitte Waaw, mais jëlal sama numéro.
Léegi lu tax ñu leen di woo duñu leen jot? Waaw.
Ah.
Jëlal sama numéro te boo leen wooyee doo leen jot.
Boo leen wooyee doo leen, moom boo ko woowee lu mu koy doyee?
Waaw, mu ne ko yow jëlal, da nga war a wax yow jëlal sama numéro.
Lu mu koy doyee yittey réew mi, Alaaji.
Lu mu koy doyee yitte réew mi, comme que bu dee mi ngi ci yitte réew mi kay amul problème.
Bu dee yitte réew mi moom jurul sonn.
Bu dee yitte réew mi kay wax
Boo ko woowee jotu ko moo xam nga ba ko.
Xam nga.
Paa bi nee na li ma gën a rek, nee na Sonko maanaam ca fële Kër Massar. Nee na Sonko bi mu ne dem naa ci sama baay ñaanal ko, dem sama yaay mu ñaanal ma, def naa sama kii li mu waxoon prêter serment xaw ma ni mu waxoon xale yi. Nee na yaramam dafa daw boobu. Nee na boobu yaramam daw na ndax lu jëm ci wàllu yaay daf koy laal. Nee na Sonko ku am jom la.
Waaw, léegi kay dinañ ko xal mais Yàlla baax na, ñoom ñëpp nañ wax rek, macha Allah, parce que àddina moom noonu la.
Aywa.
Waaw, ku tekki bëri kii quoi.
D'accord.
Waaw, Yàlla baax na, noonu la àddina.